Mu wàcc ci xur wi.
Boobu jóge na Mbàkke Baari
jëm Jeewal, mooy première daje tubaab bi.
Ñu génnee Sidaat mu dem, nañu ko kii, waaw, nañ ko may mu dem ci biti. Tey daal li doy na waar lool, macha Allah. Loolu itam ay barkeelu la. Ñu ngi gërëm ñëpp. Jërëjëf sëñ bi, jërëjëf sëñ bi, kontaan nañu. Nañu jéem a dimbali Sidaat, ñu may ko ndox, di gunge ba tey téléspectateurs yi ci guddi gi nga xam ne guddi gu exceptionnel la ci Télévision Futurs Médias. Am nañu fi itam ay yóbbante yu ñu jot, xam naa dañ ko baaxee sëñ Xaadim Kebe ak sëriñ Gana Messere mi nga xam ne ni moo ñuy gunge tey fii ci Télévision Futurs Médias. Oustaz, ñu waxati wax ji rek, bu dul woon nag li Yàlla wax ci alxuraan, kon ñu ne Xaadim mooy suñu yonent.
Mi ngi noonu, yonent yi jeex na, mais gaayam yi ñu ngi fi ba tey. Waaye itam ñi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam di tànnal boppam pour ñu liggéeyal ko. Mi ngi noonu, Cheikhul Khadim ngoog. Tey yaakaar naa mboolem fi ma dooree ne ko nit pour nga bëgg ko, il faut nga xam ko ba noppi. Loola waral fi Sëriñ Gana déparé ma di indiwaat ko pour mu xam fi mu jaar moom Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Waaye gis nga fi mu jaar ak ñun. Waaye gis nga liggéey bi nga xam ne, xam nga lii boo koy déglu, wax naa la léegi di may doon alaaj Pap boo xam ne booy lim say mbokk boole ko ci, boo ne jullit nga tey, bu ñu tuddee Cheikhul Khadim war ngaa am tey loo yëg, waaye war ngaa yëgit ni drapeau l'islam moo flotté, drapeau l'islam moo yëkkatiku, loo xam ni ndamu yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. Iblis saay-saay bi nga xam ni ku dem safara moo la fa yóbbu, keroog am na gàcce. Sëriñ Bamba nee na sukk na ci ay wóomam.
Na ko wooy teggil sa tànk nu tàggoo.
Iblis ko wax loolu.
Waaw, tànk yu ma dugg yaa ci gën a sew la, yaa gën a dëgërale.
Pape, dégg nga loolu?
Wallaahi.
Tànk yu ma dugg yaa gën a sew. Mu tabb ci xuri tubaab bi cercle, mu kabbar allahu akbar, dal di julli sëlmal. Leclerc moo jiite armée bi. Ñu ne ko ndigal li mooy bul yenn, bul fanaan. Ne ko saa borom ne fii lay fanaan. Ay soldat yu wër yori sox, jot ndigal di xaar ci bul yëngu. Mu ne fii laa ne, fii laay sax, dama jóg mukk, fii laay ne. Julli sëlmal, julli tisbaar, fa la julli takkusaan, julli timis, julli gee, fa la fanaan ba fajaru gaaw di ber jëm moo te yeewal. Moo fëggal boppam nasaraan yi ne leen bismillah, ñu jóg rëppatal. Mu tàmbali asma ahlu badri di ko nos, rëppatal wuti kokki. Nasaraan yi ànd ak moom, noonu yi di reetaan naan jàpp nañ ko. Sëriñ ba woon Mbakke Bari moom lañ jëli, ka doon dëgërante bopp tubaab yi moom lañ jëli. Mu ne dalla alladi qad zannani asira xayru lasi yuyassiru asira. Ki ma jàppe kon jàpp moo réer. Man li jafe laay nooyal, li jafe lay defaral, li kenn mënta am lay wut, loolu laay ñoddi ba mu dikk. Ànd ak ñoom ñëw kokki, dafa yendu ba bopp guddi gi sori, mu laxas takk wuti Louga. Ba mu ñëwee Louga altine la fa ñëw, dafa yendu julli takkusaan, war saxaar. Fan la jëm? Ilaa Ndar. Tubaab yi tab la ànd ak sëriñ bi, sëriñ bi wuti Ndar. Waxtu timis la agsi, di fukki fan ak ñaar ci weeru ut, di 20 fan ci weeru màggal.
Ma ne ci la bokk, waaw.
Sëriñ bi def na 38 jours Ndar, moom lañ ko fa téye. Lan lañ jëkk a def Sëriñ Touba? Li tax muy numéro 4, te defe naa kenn déggagut 5, 6 amagut, wootee buñ ko numéro 44, kenn wootee gun ne maa ngi màggalal sa maam mooy numéro 65, te 84 la ñu woon, kenn di 4. Lu tax mu doon 4? Du bat si yu ñuy takk de, mujj ñu ko woo de, woowu ñett woo ko de, daa am lu mu sowee tax muy 4, moo tax déggoo 5, doo ko dégg mukk. Tubaab bi daf leen a dajalewaat ñu ñëw, mu woo ñi mu woowoon la moom la njëkk a def sëñ Touba, mooy boole gaynde ca Ndar. Gaynde gay waalo la jóge, tubaab bi xiifal ko ne yéen ñii signé leen bàyyi joxe asaka tey fay lempo, fii amul julli, amul tudd Yàlla, amul nangam, ku ko nanguwut ñu faat la, gaynde ngi fii ju xiif ñu boole la ak moom. Ñett ñeen jëkk a wommat gëm Yàlla, bëgg Yàlla, jaral leen joxe seen bakkan. Ñu ne duñ signé mukk, woote koo nu gënal. Ñu yóbbu kenn, gaynde jëfandikoo, ñu yóbbu kenn, gaynde def ba muy ñett. Sëñ bi ne ma seeta, ma xam ne moo seetaan ne ñuy jeex, ma ne sëmm fa ñuy wootee, fa ñuy rappelé la ne sëmm taxaw, kay woote ñëw, ma ne ko teg ma ci, mu ne ma yaa ci topp. Loolu mooy numéro 4. Fa la sëñ Tuba tabbee, nee na bi ma tabbee Rasulullahi ma dar gaynde gi seen leeru Rasulullahi bëpp. Mu ne wa man takun bi rasulullahi nusratuhu in talqawul usdu fi ajaamiha talin, wa man takun bi rasulullahi xidmatuhu musahiba siddiq wal ixlaas wal xasan fala yaxaafu wala yarjul wara zamana idil wiqayatu tuxni anil kinani. Ku ànd ak rasulullahi bul tiit, bu la gaynde fekkee ci digg mbanding dana nooy.
Billaahi.
Loolu mooy mbir ma njëkk, moo waral 4, moo waral doo dégg numéro benn bu dut 4, dara dolliwu ko.
Ban natt lañ ko tegaat? Dajale leen ñoom ñëpp, ne leen nag li décision bi mujj ñëw, danañ yónnee ci chef de quartier ak mbooloo yi, dañuy tasaare mbooloo yi ba fi dara taxawat. Moo tax Cheikh Abdourahmane Mbacké, Cheikh Abdoul Khoudous, moom borom Daarul Muxti, borom xam-xam bu rëy ba, dane xubbul xadiimi ala suudani muftaridun id xarra rasula min riqil mudillina. Nee na daal bëgg Sëñ Tuubaa day farata ci nit ku ñuul, ndax moo dog buumi njaam ak buumi réer. Ñu dajale ñëpp. Keroog la Sëñ Tuubaa tontu tontu moom rëy loolu. Sénégal dañuy puukare woo lu ne, di damoo lu ne, waaye nañ damoo sëriñ bi ci melo yum jëf diine tax mu di ko jëf. Jëfu ko ngir boppam, xëccul ngir intérêt. Buur bu bew, yonent bi lu mu wax? Afdalul jihaadi kalimatul xaq inda sultaanil jaa'ir. Jihaad ji gën ci jihaad ji baatu dëgg ba wax buur bu bew. Te góor a taxaw ne maay yàlla ca Ndar, maay yàlla. Ana mu dabbirul umur la jëfandikoo baatub arab. Ana mu dabbirul umur la kuti tubaab dan naan mag ñi dañ koo déggutoon. Ay arab la leen wax ana mu dabbirul umur, maay yàlla. Ñii ne laa ikraha fii din xat tabayyana rushdu minal ghayy, du yàlla. Waaye ku weddi sa bakkan xaj ci nan ne cell ba ñibbi, ku ñibbi la ko doo yàlla. Ma so bi ne uwaxidullaha wa lastu ashriku shay'an bi ina siwa yushrik. Fa ma doon waxee ne yàllaay buur, kenn ku dul mën na ngaa bokkaale, kenn birut yàlla. Keroog bi góor noonu ne maa yàlla, fi mu taxaw sëñ bi dana ñokki taxaw, jóg taxaw. 40 at la am, boo ko peesee matul 50 kilo, woyof toy te diis gan di jàmbaar. Na ñaadam ñaadam tànk yu dëgër, waaxu wuti góornóor fi mu nekk, taxawut di ko joxar bi, taxawut di jàbbatu, day waaxu di jéggal ba fekk ko fi mu ne, mu jël baaraam bi teg ko ci jëbi, diggante casque di jëbi te gësam bopp bi mu Sëriñ Tuuba, ne ko kadabta mudabbiru ma hayyun laa yamut wa satamutu insha Allah fa umruka xaribun. Kàcc nga, kàcc nga, kàcc nga, doo yàlla. Yàlla day dund di wéy, sa dund yow li des laa bëriwul. Loolu mooy ñaareel ba. Ñetteel ba mooy jugement ba di le 5 septembre lañ ko atte. Ñu atte ko, mu indiwaat lu gën a rëy, mooy julli gi. Taxaw di ko xaar, bureau ba fees dell, mboolem ñi leen dar ne fa. Mu ne jëyi na wur der bi ne Allah 45 minutes, Baqara ak Al Imran.
Allahu akbar.
Sëlmal na, ana ko ma woo ci yéen? Sëñ Modou Mamoun Ñang nee na ma sëñ Abdoulaat la àndal dem kër sëñ Masouran. Tubaab bu ñuy wax Gasbaar na ko sa bàyyi sëñ Tuubaa de xaw ma nu mu jëfal yàlla, waaye jaral na ko. Ba muy julli bureau gouverneur fa la ma fekk. Loolu la ko tubaab bi wax na ko ba sa bàyyi di julli bureau gouverneur fa la ma fekk. Waaye ba mu sëlmalee dana ku ma woo ci yéen? Nee na kenn taxawut, ñëpp a ngi rek.
Te boobu kilifa yëpp a ngi toog.
Mu ne ku ma woo ci yéen? Kenn taxawut naan fa diwala woo, dañoo jékki-jékki rek àndandoo, ñoom ñëpp daw génn. Lu koy waral fa hisuma taxaf ilaahakal ahad yaxaf ka min xawfoo kulla ahad.
Illa kullu ahad.
Sëñ Tuubaa ne nu sax ragal yàlla toll, lu dul yàlla noonu la lay ragale. Ñu àtte ko 5 septembre ba le 18, xamuñu fu mu ne, ñu nëbbu ko, ñu jàpp ne dañ koo faat. Cheikh Ibrahima Fall la ko trouvé, xam fan la nekk moom Cheikh Ahmadou Bamba.
Baabul muridin.
Keroog bi ñu ko fiy jëlee alxames la, mu def fa 36 jours, 38 jours yu mat, ñu jëlee ko fa alxames, def ko ci saxaar, dañ ciy taal mat wago wiñ ko dugal dee su fa dugal aw nit, ay jur lañ fay def. Sëñ bi boole deboru ndax yére du lal sobe, boole ko taxaw ba Ndakaaru, moins 35 laak si ci dog te du koor. Mu toog fii ne ak a neexoon maam la ma dogee sama koor ngir dundal sunna. Wenn waxambaane daw ñëw ne ko néega nga ne neex naa noppaloo, bu ñu demee nga doog a fa sa koor ci Ndakaaru.
Fii ci Ndakaaru la woon,
Sëñ Tuubaa moo ko nettali boppam ci téere bu jasaawu tudd jasaawu shakuur alaatu fi jawaabi abdil latif.
mooy première guddeem ci Ndakaaru.
Ci Ndakaaru mu wàcc si fi bëgg a dog koor gi, ne ak a neexoon maam lu ma dogee koor dund sunna. Wenn waxambaane ñëw ne ko nan dem am néega nga neex naa noppaloo, fekk cellule bi ñu ko waajal doo siggi, mënoo toog, foo war a jog xol bi la ak ràbb ñu fuy ràbb
Te yonent bi waxoon na ko ne ko doone
doone o embargo fas test bango, ñu boole xottu bi téere ràbb bi ak tàngal ko ak def ca luy lore lu ne, ne ko néega ngi nii, du dàll, du mbaxana, te du kaala, du kaamil bu mu yor. Tànk bi mu ne jëyi nee na ci ñaw ko laa ko teg, xam naa ne li ma jog ak ràbb la, waaye du ma dellu ginnaaw ndax damaa jaayante. Nee mu bës ràbb ga sar, mu teg beneen mu sar, ñu boole na kap bunti mu ne Allah, nee na mbagg yi li ci jëm tax na mënu waa kabar. Mu ne tanzilu man min nii la wal askaaru maxa la si waxaa fi Ndakaaru.
Maa allasi waqaa fi Ndakaaru.
Yàlla fëgg Jibril na ko xooloo xol bi, mu ne oh baa mu lox ci ne metti na ma alak ko léegi alak kum àndal.
Allahu akbar.
Nee na bi Jibril li ne dama def istirjaax, ñett la fekk ci man, as-sabr wa shukr wa rida. Yàlla jërëjëf, yàlla muñ naa, loo ma teg neex na, lii la neex ci man, jërëjëf nangu naa.
La ilaha illallah.
Ñetti guddi yoo xam ne lekkul noonu Cheikhul Khadim. Fii lañ ko téyee ci Ndakaaru, ku koy wetti la amut.
te weeru koor la.
Du weeru koor, moom mooy féete woo koor. Lakk ji gàmmo la, du weeru koor, lakk ji gàmmo la.
Rakk ji gàmm moom mu woor ba ngoon.
Mu woor ba ngoon bëgg a dog, ñu dugal ko ci néeg bu tàng boobu.
Allahu akbar.
Moo tax mu ne ida dakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa sabuta tarat ila jihaadi bil armaahi nafsi walakin dabba anil ma. Bu ma fàttaliku sama ñetti guddi Ndakaaru yee, xat-xat yee, néeg yaa coono yee, jihaad rek lay bëgg a def. Rasulullah ne ma bu ko def. Foofu lañ ko téyee ñaari fan yoo xam ne lekkul noonu lu ci may leeri boroomam ci biir néegam boobu.
Ci biir néeg boobu.
Ci xottu bi de lekk ràbb la taxaw, kenn wittiwul sëriñ bi. Moo tax kenn du sëñ Tuuba, amul moroom, li mu jëf kenn jëfu ko. Te boole ko xol bi du lox, te du tiit, te du jax, boole koog muñ.
Le 21 septembre ñu génne ko mu exilé ko dif gaaw, mu bàyyi bokkam, bàyyi ñëppam, na xusuuri xallat wala ahlu ta andi tafaaraxat li ma dexil la di anhul ma diw xasiiru. Amatuma kër, gent na, gisatuma Moustapha, gisatuma Fallou, Mouhamadou Lamine, tàggu na mag ñëpp. Rasulullah bëgg ko rek ma ko yóbbu bu mu ko nag mu gàtt bala ma bàyyi daa jot.
Xusuuri xallat.
Allah.
Amatuma kër. Bee xilaaji xutbul asr isbaana woon yuliinu xuluban ba'da jami shawaridi. Gaawu la déq, kenn wettiliwu ko, kenn àndut ak moom. Te tubaab bi mayoon nañ ko liñ mayoon Samori 10 nit, mu ne bu kenn dem, man képp.
Samori bi muy dem.
Mayoon nañ ko 10 nit yu mu àndal.
Yu mu àndal.
Yu mu àndal pour bañ ko dugaloon, dugal nañ ci Sëñ Tuubaa. Mu ne yeggee ci biir Gabon dara la ci leeral.
Incha Allah.
Kere bi mu takkee, gaal gu ndaw lañ ko dugal, gaal gu ndaw gi déqi yóbbu ko ci gaal gu mag. Sëñ Tuubaa dañ koo tooñ, biñ koy atteel amut avocat, kuy layal sëñ bi ñëw fa, ku koy tegi tuumaa fa ne. Bañ koy yóbbu xamuñu fu mu xam fu mu jëm. Ci biir gaal gi la xamee ne Gabon la jëm.
Bi muy jógee Ndar di ñëw Ndakaaru xamul
xamul fu mu jëm. Bi muy ne ci biir gaal gi it xamul fu mu jëm. Benn waaye na ko ma yow ndeke Gabon nga jëm, foofu la ko dégg.
Ci biir gaal gi.
Ci biir gaal gi la jógee ne Gabon la jëm. Waaye teew mën a allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu fil madina.
bi annani
Yàlla ma xamal ne man maay xadimu rasul, maa koy liggéeyal. Ci gaal gi déqi moom Cheikhul Xadim, kenn andut, kenn ñëwut. Mu ne dellu leen ca kër ya. Ana lam ashab illa li xidmatin qumtu biha wa silaahuha fi hasa safar faqat. Damay wuti loo xam ne mënta ñàkk, te bu ma ko amee yëpp yi ngeen jariñu. Xaaral mu ñëw, dellu leen ca kër ya. Sëñ Mourou bëggay nee ma toog ci genn wet di xalam sëñ Tuubaa rek, cey bu demee fu ñu jëm, ay fu ñu koy waxee saa xel ba yàgg ma dégg kaddu gi riir, ma rubba gay dellu leen ca kër ya.
Ak ñoom noppal.
Ma rubba gay dellu leen ca kër
Boobu mag ñi ñu ngi ci Ndakaaru di ko topp.
Dañ ko Cheikh Ibrahima Fall mag ñi doon gunge keroog. Mu ne dellu leen ci kër ya. Tukki bii doo leen ci dégg siggil ndigaali sab sëriñ. Bata bi dox ci biir gaal gi, gaal gi daw lu bari ci biir. Waxtu julli jot.
Xaadimu Rasul.
Problème baa ngoog, julli jot, tubaab yi di ko kangatloo, tubaab yi di ko ñaawal, di ko reetaan.
Di ko mokke.
Na ko julli gi jot na. Waaye ku joxe farata 45 naafila 45 minutes, farata yàlla doo ko far.
Dëgg la de.
Mu jàpp njàpp mu sell, ñu ne ko du ci gaal ga nag. Te sëñ bi daa bari jom, kenn du ko ñaq-ñaqal. Moo xam ne yàlla leen sàkk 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 géej gi. Mu ne tegg ci buntu tefes gi, ne wurur gi der bi. Waxi wolof ju leer la ko wax, bu la gaal gi raw, der bi ak gaal gi noo ànd. Sëñ bi cëppeelu nee na bi
Mais julli bi avant bi gaal gi départ la wala julli
ci biir bi ñuy jub Conakry, diggante Conakry ak Ndakaaru la julli gi amee.
Fekk gaal gaa ngi daw.
Ci biir lëgg lëggub géej la jullee. Jullee wut ci wet, jullee wut ci tefes, ñëwut ba fu mu jege, daa xóot fu mu xamut, te moom mës ta gis ndox.
Non sëñ Gana.
Nar la ko gisee.
Non sëñ Gana, ndax bi muy julli gaal gaa ngi daw wala gaal gi da koo xaar mu julli ba
Gaal déggoo ma ne dane wuru del bi na ko xaar ma na der bi bu la gaal gi raw.
La ilaha illa.
Gaalug tubaab dina ko xaar.
Wa fil bahri noonam la.
Gaalug noonu Yow itam amoo autorisation.
Noonam la.
Allahu akbar.
Tubaab daf
Xaadimu Rasul.
Rasulullah gëleen l'islam. Keroog ba mu lalee der ba ca géej ga, keroog ba mu lalee der ba ca géej ga, keroog ba mu lalee der ba ca géej ga, sigal Rasulullah, sigal l'islam. Boole nañ ko gaynde ub leen cimtaan mu xontu gaynde ga dogi mburoog tàndarma. Muy xontu gaynde ga, gaynde ga. Boole nañ ko gaaw na mu jublu Bamba keroog ba mu tëmbee nag wa àggul ca mbërëma. Gaynde ga santa war ngir Xaadim dëgg la fi dunya, bég fa diggante ba dëgg la Yaama. Gaynde ga. Keroog ba mu lalee der ba ca géej ga, jël na Rasulullah, gëlal na lislaam. Rasulullah. Macha Allah, sëñ Xaadim Kebe, yàlla na Sëriñ Touba fay. Tey réew mi yëpp bég. Defe naa jotaay bu fi yemoon sax mu neex, waaye duñ ko fi yemale ndax sëriñ bi jar na ko. Moom la ñuy waxtaane tey ba fajar en direct ci Télévision Futurs Médias. 2h37 du matin mooy doog a jot te kenn doyalut. Ku lim juum ndax message yaa ngi jóge fu ne, mais ñu ngi ndokkeel tey sant kullu koo xam ni rek.